أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. هداها أهل طاعته إلى صراطك المستقيم وأباها أهل محبته جنات النعيم. صلوات ربه والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Macha Allah, fa tabarakallahu. Mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne bi di Xam-Xamu Alxuraan, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk dañuy safoo, ñu ngi lay nuyu nuyu jullit ni assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal way daw liy làqu, Yàlla na Yàlla woyofal suuf seen kaw te xare leen ci àjjana yi gën a kawe bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci lali hôpital yi tëdd, Borom bi subhanahu wa taala mu leen fa tëral, Yàlla na fëgg seen bopp, delloo leen ci seen sago. Jàmburu Yàlla yi nekk itam ci prison yi tëdd, moo xam lu leen fa mën a yóbbu, Yàlla na leen fa Yàlla jëlee, teggil leen nattu yooyu, delloo leen ci seen sago bi jaay rasulillah. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ump na leen, Yàlla na leen gën a ump, Yàlla buñ ko xam zahir wa baatinan, Yàlla na leen Yàlla musal ba buñ fa dem. Di ñaanal itam ñu nekk ci yoon yi tukki ak fuñ mën a dem lu dul ak mooy Yàlla, Yàlla na Yàlla yombal yoon woowa te Yàlla yóbbu leen itam la ñuy wut itam, Yàlla yombalal leen ko bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal itam ñi nga xamante ne ñoo tukki ci àll bi dugut, mooy suñ mbokki moodu moodu yi, ñu ngi leen di ñaanal waxtu wu ne rek ñu ngi ñuy woo di ñu ñaax, ndax itam nekk ci dëkk boo dëkkut itam dafa métti, rawatina ak na ngay sàmmee sa diine ak yu mel noonu. Waaye nag ñu ngi leen di masawu te di leen ñaanal itam jàmm, Yàlla na Yàlla fay lante ak yéen, ndax lépp loo xam ne ñu ngi koy taxawal, moo xam daara bu ñuy tabax, moo xam jumaa bu ñuy def suñ doole, moo xam berne buñ bëgg a togg wala lu mën a doon, jàpp leen ne ñoom ñooñu ñoo cay gën a def seen loxo. Kon ñooñu itam ay jàmbur lañ yoo xamante ne ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Bu daganoon tey ñu tudd tur danañ ko def, waaye nag comme da nga xamante ne dañuy def te Yàlla tax, kon nag ñu ngi leen di bàyyi ak Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na leen fay ca nguuram ga. Ñu ngi ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy yombal vidéo yi di ko dugal ci internet bi ba doomu aadama yépp di ci mën di jot di ci jëfandiku. Yàlla na Yàlla fay lante ak yéen, ndax itam lenn lu baax nga jël ko wasaare ko, doomu aadama yépp gañe ci loolu, wax dëgg fay lam ak fayam ca Yàlla kenn xamul nu mu toll. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp defal jàmm. Di sant itam di gërëm ñi nga xamante ne ñoo ngi ñuy woo itam di ñu nemmeeku, di leen ñaanal itam Yàlla na Yàlla fay lante ak yéen. Mbokk yi nag, comme bala ñuy dugg ci waxtaan wi, waxoon nañ leen ko, ne woon nañ semaine bi mbir kaaraange rek lañ ciy waxtaan, ndax itam am na ci ñu bari ñoo xamante ne mbokk yi loolu seen jafe-jafe la. Da ngay gis nit ñoo xam ne yàqu la rek, lu ñu am mu yàqu, wala ñu nekk ñoo xam ne dañuy lijjanti dara waaye du sotti mukk, wallahi, wala ñuy lijjanti dara waaye bu sottee rek te yàquwaat, wala ñu nekk ci barab boo xamante ne dañ leen fay xeex ba seen dara du mën a sotti. Mbokk mi nag, xeex dafa bari ay façon. Am na ci ñoo xam ne dëmm jàppu leen, rab jàppu leen, seytaane jàppu leen, liggéey jàppu leen, dara jàppu leen. Li leen jàpp rek mooy cat. Te mbokk mi, cat nag dafa doy waar ba nga xamante ne mën naa tardeel nit ci côté bu ne, ndax képp koo gis ñu naan diw diw rek, bu yàggee rek wallaahi mu yàqal ko. Mbokk mi, loola di cat itam wax dëgg fa lam day yàq. Beneen bi ci topp itam danañ koy gis ci wàllu liggéey, jël nit liggéey ko, def ko loo xamante ne daram du sotti. Bu nekkoon tey ci entreprise di liggéey, yàqule rek lay def. Bu newoon tey jii ci barab di wut, yàqule rek lay def. Wala lu mu am balaa jënt so, loolu duggaat ci loxoom tasaaroo. Wala nga gis nit nekk ci néeg sëyam di sëy, ndeysaan, Yàlla jubóole ko boroom këram lool. Wala nga gis koo xamante ne Yàlla du ko jubóoleeg soxnaam lool, benn jafe-jafe amuñ ko, ay nit jugee fële dëddale leen ba jafe-jafe rek ci la ñuy dund. Bu kenn waxee jàmm sax keneen ko def ko ay, loolu yëpp ay jafe-jafe la te ñàkk kaaraange moo koy indi. Kon nag lu waay nekk di ko def bañ yàqule fekk ko ca, lépp lu waay di def bañ jafe-jafe fekk ko ca, lépp lu waay di def bañ yàqule fekk ko ca wala noonu yàqal ko ko, nay woy di wut kaaraange, ndax kaaraange mbokk bi lu am solo la. Waaye nit ñi nag dañoo xaw a gàttañlu ba boo waxee rek ñu ne ubbeekaay laa bëgg wala lu ma defal nangam, te fekk nag la ko jiitu mooy reenu garab ga mooy kaaraange.
Képp koo gis muy dem ci àdduna te amul kaaraange, wallahi boo ko mënee yërëm, yërëm ko, te xam ne waxtu wu ne mën na ko fee kii. Kon nag war na ko yàqule. Kon nag mbokk yi, dee leen aar seen bopp ci lu ngeen mën a ne. Te wax naa ko, nee naa yor sas taabal su ndaw wala yor sas weccet su ndaw te naan man de kenn xooluma, wallahi yaa ngi rey sa bopp. Ndax doomu aadama xeebul dara, fu mu toll rek mi ngi xool lu mu yàqalee nit. Moo tax nag mbokk yi, ñu jël semaine bi waxtaan ci mbir kaaraange, nekk ay mbir yu yomb liggéey itam, jox leen ko àddiya ngir doomu aadama bu fu mu mën a nekk man koo bindal boppam, jëfandikoo ko te du ca sonn. Mbokk yi nag, loolu moo tax tey ñu ñëw di leen indil kaaraange. Kaaraange yi ñu fi indi woon yëpp ci semaine bi, mbokk mi, tey la suñ juróom-benneeli fan. Mën naa ne juróom yi ñu indi yëpp ay kii la, wàllu yu ñuy sangoo. Tey nag moo tax mbokk mi ñu indi leen loo xam ne ndombo lay doon. Bu dee jigéen la te mu nekk ci day jafe mu takk ndombo, waaye mën na koo def téere aw ko ci ndiggam di ko takk, waaye waxtu wu demee ba nga xam ne gis na mbaax, kooku da koy tekki. Waaye bu dee góor la moom, mbokk mi, da koy def ndomba, daal di koy def juróom, astaghfirullah, daal di koy def ñetti gaw. Ñu bañ a juum mbokk mi, boo ko owee ñetti gaw lay am, boole koog juróom-ñaari puso itam ëwaale ko ci biir, nga xam ne képp ku jógee fële bëgg laa yàq, wallahi bu dalee ca kaw dana yàqu zahir wa baatinan. Mbokk mi nag, ni ñu koy liggéeyee mbokk mi, tey la suñ juróom-benneel, ñu bàyyi ko xel yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy topp boobu léegi, di suñ juróom-benneeli fan woo xamante ne ci wàllu kaaraange la. Mu des benn fan, bu subaa ñu mottali ko, daal di dugg ci yeneen yoo xamante ne wàllu ubbeekaay lay doon. Ndax nit bala nga koo jox lu ko ubbi, da nga ko aaral yaramam ba pare. Bu aaroo yaramam ba pare, nga doog koo jox lu koy ubbi. Waaye jox nit lu koy ubbi rek wala lu koy may bayra te aaraloo ko yaramam, yaa ngi koy lor. Kon nag te bëgguñoo lor kenn, waxtu wu ne rek dañuy bëgg di li nga xamante ne noonu lay toppalante. Macha Allah mbokk yi, faaw ñu leeralal leen ba pare bala ñuy dugg ci waxtaan bi, ndax itam ñaare am na ci ñoo xam ne li leen yitteel rek mooy jël jëfandikoo. Waaye nit bala ngaa jëfandikoo dara itam, war nga di xam bu baax la ngay jëfandikoo mooy lan ak ci ban waxtu nga ko war a mën a jëfandikoo. Moo tax ñu leen di leeralal ñi nga xamante ne ñoo ko war a jëfandikoo. Ñi ko war a jëfandikoo nag ñenn la, mooy képp koo xam ne bëgg nga kaaraange rek, képp koo xam ne da nga nekk di liggéey, bëgg bu liggéey ba jëm ca kaw te wax du ko yàq, képp koo xam ne da ngay gis ne yaa ngi yàqule rek guddeeg bëccëg, képp koo xam ne yaa ngi am ay jafe-jafe, wala képp koo xam ne da ngaa nekk fu ñu lay xeexee wala ñu lay liggéey guddeeg bëccëg, loo am mu yàqu wala loo yor sa loxo mu tasaaroo, del jël yii di ko jëfandikoo. Yàlla dana la defal ndam te dana la defal tawfeex ci li nga xam ne moom ngay wut. Mbokk mi nag, lii niñ koy liggéeyee muy lu yomb lool, ndomb lañ koy ñëw. Da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, nga daal di bind aaya bi nekk ci Yaasin, salaamun xawlan min rabbi rahim. Mbokk yi, salaamun xawlan min rabbi rahim, ku ne xam ne ne jàmm lay indi. Moom ngay jël nga bind ko mbokk mi. Boo koy def nag, kayit yi mel nii mbokk mi, mën nga koo bindee bic, buy bic photo lañ ko bindee, waaye ku am bic itam mën nga koo bindee bic bële yii rek mën na koo bind. Nga daal di bind salaamun xawlan min rabbi rahim mbokk mi, wala bu mënee am kayit yu mag yi itam nga kii ko, nga daal di bind salaamun xawlan min rabbi rahim, salaamun xawlan min rabbi rahim, nga di ko bind, di ko bind ba mu nekk 12 fois mbokk mi. Nañ ko bàyyi xel, 12 yoon lañ koy bind, 12 fois. Salaamun xawlan min rabbi rahim, ñu bind ko 12 fois mbokk bi. Gannaaw ba nga bindee salaamun xawlan min rabbi rahim 12 fois, nga daal di bind xuwaatam bi nii ñu ko gisee. Xuwaatam bi nag mbokk mi xaw naa compliqué, waaye képp koo xam ne yaa ngi koy bind rek nga bañ a juum, ndax itam benn xaraf boo ci juum rek mën naa yàq lu bari, ndax asiru fi adat sirru boo jël rek di ko bind, loo ca wàññi rek yàq nga ko, waaye loo ca yokk itam yàq nga ko. Mbokk mi, nga daal di bind sirru bi comme nii ñu ko bindee mbokk mi. Boo paree nga daal di koy lem lemum ndomba, gis ngeen ko nii ñu ko bindee mbokk mi. Boo paree nga daal di koy tëj. Waaye nag salaamun xawlan min rabbi rahim bi ngeen seen mbokk mi, yaa ngi koy bind 12 yoon. Boo paree nga mbokk mi nga daal di koy jël lem ko lemum ndomba. Lemum ndomba nag mbokk mi, faaw ñu leen koy wan ngeen koy gis ñi leen koy lemee, ndax itam dañoo xaw a jàpp yu mbir duñ leen ko mën a kii. Waaye daal mbokk mi, boo paree nga lem ko nii ba mu nekk ndomba, gis ngeen ko nii, lemu ndomba lañ koy lem mbokk mi nag. Boo ko lemee lemu ndomba mbokk mi, nga daal di jël puso, juróom-ñaari puso mbokk mi, nga lemaale ko ci biir, juróom-ñaari puso. Boo ko lemee ci biir ba pare mbokk mi, nga daal di koy ëw. Ëw bi nag mbokk mi, ku mën a am deru gaynde moo ci gën. Waaw, ku mën a am deru gaynde nga ëwee ko deru gaynde moo ci gën. Moo xam karaw ga dëñ na, moo xam karaw ga dëñut. Te boo koy def itam na nga ko defal ñetti bopp di ko tëjee. Waxtu woo xam ne yaa ngi si sa liggéey rek mbokk mi, na nga gaw yëpp. Waxtu woo wàccee ba nekk sa kër itam, bu la neexee mën ngaa bàyyi benn bi. Waaye lu mu ca mën a doon mbokk mi, tànk nit ka nga koy takk, ku ko liggéey du ko jàpp. Tànk nit ka nga koy takk, ku ko fexeel du jàpp. Tànk nit ka nga koy takk, bu lekkoon poson itam du ko rey. Wallahi, te képp ku ko jigal itam balaa jant soow du ko mu yàqu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, dana tëdd gént xam ne kii mi ngi may yàqal. Kon nag mbokk mi, dañuy wattu bu baax te di aar suñ bopp, ndax doomu aadama amul lu mënut. Da ngay gis nit wóolu ko lool, fekk yàqal la rek ci lay dox, wala nga gis nit yaakaar ko lool, fekk yàqal la rek ci lay dox.
Kon nag mbokk yi, fu nit toll te yaakaar sa bopp du liggéey ci barab, na nga wut kaaraange ba kenn moom la yàqal. Moo taxoon tey ñu indi leen ndomb gi yomb liggéey loolu. Salaamun xawlan min rabbir rahim ngay bind ba muy 12 yoon, nga daal di bind xawaatim bi benn yoon, daal di koy lem ndomba, def ci juróom-ñaari puso, ëwaale ko, def ko ñetti gaw. Mbokk mi di ko takk, bu soobee Yàlla day képp ku la liggéey mu dellu ci moom, képp ku jug jëm ci yow dal sa kaw, billaahi dana mel ne dal na ci ëkk. Mu nekk loo xam ne mbokk mi macha Allah dañ leen ko indiloon tey, addiyal leen ko, muy suñu juróom benn fan ci wàllu kaaraange. Di ñaan ñëpp Yàlla defal ñu sutura ak tawfeex bi jaayi Seydil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.